Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina jamono ji tembe yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi teewlu seen groupe bi nga xamante ni moo di groupe Sifaas de communication, yéen a ngi ci li nga xamante ne moom moo di Sifa TV. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di kër Serigne Ahmadou Kane, nekk fi nga xamante ne moom moo di ci 28 bi ñu xëyee. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñëw nañu wisi li nga xamante ni moom moo di woote bi, waajal li nga xamante ni moom moo di xéewal yi nga xamante ne su ko fee doon togg. Ñu commencé woon ko nag amee ko ci ndigalu ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ahmadou Kane, di ñaan suñu borom yàggal ko fi bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu xëyee nekk nañ ci li nga xamante ni moom moo di ci waañ wi, defar li nga xamante ni moom moo di ndekki yi. Mbokki taalibe yi nga xamante ni xëyoon na ñëw fi ndekki si, bi ñu ndekkee pare ñu jëwal ci li nga xamante ni moom moo di ci liggéey bi. Ñu jàkkaarlool moo di soxna Fat Sall, nekk bàjjanu waañ, ak ki nga xamante ni moom moo di sunu yaa soxna Ñang, soxna Njaay mi ngi noonu jàkkaarloo li nga xamante ni moom moo di ñun ci liggéey bi. Ñu ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Samba, moom leen di interviewé, waaye kàddu yu am solo lañ fa wax, mu jëm ci li nga xamante ni moom moo di sant, waaye jëm ci li nga xamante ni moom moo di ñaanal li nga xamante ni moo di tuut tànk yi. Sant nañ bu baax a baax ci fekkee gi nga xamante ni fekkee nañu ko liggéey bi, sant nañu bu baax ki nga xamante ni moom moo di Seexul Xadim, ndax lépp moom la. Kon Baye Samba mi ngi noonu. Ginnaaw bi nga xamante ni nag dëgg nañ ci liggéey bi, mbokk taalibe yi dem nañ ci li nga xamante ni moom moo di ci waañ wi, taal li nga xamante ni moom moo di mbana yi. Mbana yi nag liñ ciy dugg moom moo di ñi nga xamante ni dañuy jógee foofu nga xamante ni moom moo di ca Touba Sanc Sine. Bu nu ñëwee balaa kenn dem fenn sa coona nga dallu, ñu jox la nga xéewlu, joxit la nga naan, lekk ba suur, naan ba màndi, door a dallu, door a mën a xam fa nga xamante ni fa nga jëm. Bu fekkente ne fa ngay dal, nga toog nekk ci li nga xamante ni moom moo di liggéey. Soo gisee ñii ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di ci fajarum soble ak ya ci aju. Kon dañ leen koy toppal nii rek, def ci li nga xamante ni gis nga kooku moom mooy vice président daayira Sifaas Dori, Seydina Aline, da nekk nga xamante ni moom moo di Mor Talla Diop, nekk ñoom tamit ñu am Pastef ak pas-pas. Démb ci guddi ba tey ñi ngi fi woon ba ci li nga xamante ni moom moo di ci suba gi, di wax nag ni yoonu sëriñ bi lépp loo xamante ni waaye defees na ko ci rek, maanaam tànki kanam la war a am, waaye amul benn yoon loo xamante ni das cee reculer di deltu ginnaaw. Lu métti la, waaye tamit lu neex la, ndax Seexul Xadim laataa muy daj li nga xamante ni, laataa muy am li nga xamante ni am na ko, daj na loo xamante ni kenn amu ko, moo tax suñu borom fayee ko loo xamante ni fayee ko kenn. Dañ leen koy toppal rek, xam naa ni son bi moom moo desee leer, waaye dañ leen koy toppal, dugalal leen li nga xamante ni moom moo di xasida, ngeen bëggee ko tuuti. Lépp nag mi ngi xewee ci li nga xamante ni moo di groupe bi di groupe Sifa de communication, yéen a ci Sifa TV. Jërëjëf, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, gis nga ko, ñi ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di soxna Maam Jaara Jaxate, bokk ci li nga xamante ni moom moo di groupe communication, ñëwoon ci li nga xamante ni moom moo di ci liggéey bi, moom itam war a nekk ci li nga xamante ni moom moo di terrain bi. Ku ñu jàkkaarloor di soxna Anta Kane, moom itamit depuis ci suba ba tey mu ñëw ci jàpp ci li nga xamante ni moom moo di ci liggéey bi, nekk koo xamante ni tamit ku am pëseef la, ne doon doxantu ci li nga xamante ni moom moo di ci micro ki nga xamante ni moom moo di Baye Samba ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ doon def tey suba gi. Lépp nag di xewee ci li nga xamante ni moo di groupe Sifaas de communication, yéen a ci Sifa TV. Kon dañ leen bàyyi tuuti rek ngeen bëgg li nga xamante ni moom moo di xasida. Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek, gis nga ko ba tey ñu ngi doxoon ci li nga xamante ni moom moo di waañ wi, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi waaj a suur li nga xamante ni moom moo di añ yi. Ki ñu jàkkaarloo moom moo di soxna Mère Ñing Saliou, ñëwoon moom itamit ci li nga xamante ni moom moo di ci liggéey bi, nekk ci koo xamante ni ku am pëseef la, nekk ci koo xamante ni ku am pas-pas la ci liggéey bi. Ngeen ko doon am ci fi nga xamante ni moom moo di ci micro Baye Samba Dieng, ci li nga xamante ni moo di groupe Sifaas de communication. Yéen ci li nga xamante ni moom moo di ci Sifa TV, dañ leen topp li nga xamante ni moom moo di waañ wi, toppal li nga xamante ni moom moo fi am lépp ci fii lay xewee ci li nga xamante ni moo di seen bi. Bu leen fàtte abonné, partagé, commenté, dinañ jàpp ci li nga xamante ni ñu ngi ci liggéey bi. Dañ leen bàyyi rek ngeen dund li nga xamante ni moom moo di xasida Seexul Xadiim yi.
Toog ba pare, da ngay toog ba jeexal. Jërëjëf ci ànd bi ngeen ànd ak li nga xamante ni moom moo di seen groupe bi nga xamante ni moom moo di Sifa Sudori Communication, yéen ci li nga xamante ni moo di Sifa TV. Comme ni ñu ko waxee ba tey rek, jàppal leen liggéey bi, dugg ci waañ wi, dékk suñu micro mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi woon ci waañ wi. Ki ñu jàkkaarloo du kenn ku dul Soxna Ndioba Diop, nekk vice présidente daayira Sifa Sudori, moom tamit ñëwoon ci suba gi, ñëw ci togg yi. Mu nekk loo xamante ni tamit lu am solo la, ñu commencé woon ko fa nga xamante ni moo di ca safar ya, ñu àndandoog liggéey bi, coono yi. Waaye ku ne xam ne Cheikhul Khadim, comme ni ma waxoon léegi rek, laata muy am li mu am, ay coono ak i gàllankoor rek la loon dund ba tey mu am li mu am. Kon képp koo xamante ni bëgg nga lu baax, faaw nga sonn ci li nga xamante ni moom moo di yoonu Cheikhul Khadim yi, faaw nga sonn ci li nga xamante mooy yoonu diine bi. Kon ki ñu jàkkaarlool moom moo di Soxna Ndioba Diop, ñu bàyyi ko rek ngeen ànd ak li nga xamante ni moo di Sifa Sudori Communication, ñu bàyyi leen ngeen bëgg li nga xamante ni moom moo di xasida Baye Samba dugg ci waañ yi, indi leen lépp ci biir li nga xamante ni moom moo di ci liggéey bi. Jërëjëf Baye Samba, am na solo. Ñu toppale li nga xamante ni tey jii moom moo di ci waañ wi, ginnaaw bi nga xamante ni xéewal yi pare na, mbokk jullit yi ñëw nañ, ñi ñu doon xaar pour ñu agsi ci li nga xamante ni moom moo di ci dal bi ñëw nañ, oto yëpp ñëw nañ, jóge fi nga xamante ni moom moo di ca Touba Sanc Sine, ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci Touba 28, ñëw ci ndigal li nga xamante ni Serigne Touba Cheikhul Khadim moom moo ko waxoon ne képp ko xamante ni sama mbég sa mbég la, saa bu ñëwatee rek nag ma santale suñu borom. Te loolu lépp nag mbokk jullit yi dégg nañ ko bu baax, ba tax na tamit wuyu su nañ ko. Kon liggéey baa ngi noonu, mu mel ni xéewal yi pare na, gis nga ko, ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di ci tibbaat yaag ya ci aju, li nga xamante ni suñu mbokk caameen yi dañu koy soxlawoo bu baax a baax a baax. Waaye dañu leen bàyyi rek ngeen dund li nga xamante ni moom moo di ambiance bi nga xamante ni amoon na ci kër sëriñ bi. Jërëjëf Baye Samba, ginnaaw bi nga xamante ni toppal nañ leen mbokk taalibe yi ba ñu xéewlu ba pare, la ca des moom mooy dem li nga xamante ni moom moo di joxe xéewal yi, ndox yaa ngi ci aju, kenn ku ci nekk naan da ko mën dem si li nga xamante ni moo ci seeni daal yeneen côté yi. Ci beneen côté bi mbokki taalibe yi tamit jël li nga xamante ni moom moo di bool yi, raxas ko ba mu set. Amoon nañ ci waañ ki nga xamante ni moom moo di Imam Malick Diop, nekk koo xamante ni tamit ku ne ràññee na ko ci liggéey Sifa Sudori, ci taxawaay, ci pësteef, waaye tamit ci li nga xamante ni moo di pas-pasam. Mu yëkkati woon fa nag kàddu yoo xamante ni yu am solo la, jëm ci li nga xamante ni moom moo di soññi mbokki taalibe yi, jëm ci li nga xamante ni moo di soññi tout tànk, waaye tamit jëm ci li nga xam ne moo di bis Seexul Xadim. Kon lii lañ leen indiloon, dañ leen joxaat rendez-vous ci kanam tuuti.
18 Safar au Magal de Touba.